Gaynde borom daaru moom Serigne Cheikh Awa Balla yaa xafaar, sama waajaa ngi ñëw. Xamoon naa ne guddi guddi mu ñëw.
Warfax darajaati wa mignati wa siiti wa bayna naas. Barkeb Sëriñ Tuba. Mbokk yi, gannaaw bu nu nuyoo ñi fi jotaay bi ñëpp te jiital ci sama mbokk yu baax yi Yàlla dogal ci dogalam, ñii di samay rakk, ñii di samay doom, donte la zaahir nangu sax ci mageel mënta tax ma jur leen, waaye ku dégg li wolof di wax naan nit mën naa mag baayam sax war a xam li ko waral. Muy Sëriñ Mahmadan Mbàkke, Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Sam Mbàkke, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Abdoulahat Mbàkke, ñoom ñëpp ak Sëriñ Mor Ngiraan. Moom boolewuma ko ci loobu, waaye ci sang yi la bokk. Sëriñ Cheikhouna Dem ak Sëriñ Dam Dem, Sëriñ Murtada Sall ak mboolem Sëriñ Modou Mbend Fall. Waaw, gis nga ko de, moom de danga koy fàtte saa su ne ndax doxinu maamam gi mu yor rek. Mi ngi fi, mi ngi fi. Waaw, moom kay buñ xasee agsi rek dem na ci ginnaaw moom, macha Allah. Ngeen ñaanalal nu ko bu baax a baax a baax. Xam naa buñ ko bëggee topp ci lim gi danañ desal nuyoo communicateur traditionnel yi ak mbokk yi tamit, ñu di ko teg ci loxo Alaaji Sàmbaawa mu jottali nu ko. Di nuyu bu baax monsieur le maire. Xam naa gise bi bariwul, moo tax ràññee gi xaw a des, waaye nag sab taxawaay fekk nañu fi. Di la dolli rek ak taalibe moom lu mu mayewul rek du ko xañe, te taalibe gi nu dégg ci yow, gëm nañ ne loo am bu dee 10, 8 ya moo la ko may, bu la mayut lépp. Noonu yi itam keroog rek maa ngi koy faral di wax, meeru dëkk bii ñu nekk di Malick Fall, lu mu am taalibe googu ko may. Xam nga Yàlla dafa dogal dëkk bu nekk ak ay réalité. Tey jii boo demoon fu mel ne Ndakaaru di fa politique, wala fu mel ne Louga, ngeen baal ma ci wax ji, boo amoon yëg ci askan wi yëpp te amaloo leen njariñ, mënoo faa wut dara ba gañe ko. Njaareem réalité bi fi nekk mooy boo amalee askan wi yëpp njariñ te amoo ci ñoom yëg, mënoo fexe ba gañe fi dara. Muy njaareem ak li ko wër, looloo fi nekk. Malick Fall luñ ko mën a waxal dafa am yëg. Loolu nag ni ci politiciens yi ci des yëpp jàng. Kon nag foofu nga joggi sab tànk nekk ci, waaye liñ la ciy dolli rek mooy lépp loo yóotu ci àddina ak loo mën di nekk, bu naree yàngal sa taalibe, yàng laa waxuma la dindi ko wala di ko yëngal, bu ko naree yàng rek bàyyil, ndax loo am rek fii la yem ci àddina te yàggul. Armée lii monsieur le maire nga fa, ancien député nga fa, xëy na ancien ministre nga fa, te boo demee Belleer ancien président nga fa, te moroomi bàmmeelam rek la ñuy wax. Te boo ko boolee tëral moo ki nga xamante ne démb amul lum reere, buñ leen di jullee dañ naan ñaari néew la. Waaye jullee bu nuy boo xamante ne danoo beral président ak ñaanu boppam ak bu nuy beral miskin weeg citoyen simple amul fenn. Kon fële rek a mat a sàkkul dara, te fële ak taalibi rek a fay maye dara, ndax Sëñ Tuubaa rek lan fa yaakaar. Kon nag loolu parenthèse bi ñu doon tijji la rek. Li ci des nag mooy di nuyu bu baax mbokk yi fi nekk yëpp, bàyyiwun kenn.
Muy mbokk taalibe yi, waaye mbokki dëkkandoo yi, bàyyi Cheikh Mbacke Guèye mi fi wuutu sama nijaay Alaaji Maam Thierno Birahim, ñu di gën ko xam ci Thierno Guèye buur géwal, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey jël nuyoo njaboot gépp di ko teg sa loxo, tey ñaan Yàlla, Yàlla nga yàgg ci jotaay bii nga ko wutu. Di ko ñaanal moom itam ci barkeb bis bii nga xam ne bisub sant Serigne Touba la, waaye ñu di ko ci fàttaliku fële mu nekk, Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àddina. Am nañ ci yaakaar nag, ndax taalibeb Serigne Touba la te gëm Serigne Touba la faatuwaale. Ni mu faatoo itam, ku ne xam na li ci lislaam wax, yi ci daje ci yërmande yi sunu borom bari na. Ki nu ko tuddee itam noonu kazalika, ndax daana ko wax. Dafa am bis am koo xam ne dafa amoon lu ko naqari, muy xaru, dugg ci teen, ñu génn ko faatuwul, mu delluwaat duggaat, ñu génnaat ko faatuwul, ñu indi ko ci borom Daarul Moxti. Borom Daarul Moxti ne ko: lu la xiir ci xaru? Mu ne ko: xanaa doyal ci àddina ndax ay naqar. Mu ne ko: naqar yun la teg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ndax xam nga ne boo faatu woon, naqar wu la tax a xaru, boo demee danga fa fekk ko raw? Mu ne ko: Mbàkke, xamewuma ko woon noonu. Mu ne ko: xamee ko ni, waaye na la wóor ne xaru gii ngay jéem doo ci faatu, kon noppalal sa bopp, ndax ku faatu ci xaru sawara nga jëm, te man sama turandoo du dem sawara. Moo waral dugg na ci teen ba ñaari yoon mënta faatu. Kon Alaaji Cerno Gueye mii, waajuram Maam Cerno Birahim la ko tudde. Kon nag loolu it lu mat a dalal xel ci la. Maa ngi jéggalu sëñ Abdourahim Dem, maa ngi lay fàtte bi may tudd kilifa yi, waaye ay nit moom bu leen Yàlla boolee ñu xamante, te boole gi kenn ku ci nekk lam jàpp ca xolam diggam ak moroomam Yàlla rekk a tax, am na loo xam ne mënta yàq dara seen diggante. Te ñun ni ma koy faral di waxee la, ku mel ne man njaareem wàccuwaay yu bari laa fi am, bu weesoo li fi sama kër ndey bokk, bu weesoo cërub sëñ Tuubaa gi, sama baay fi la amee lépp, ndax fii la ko Cheikh Mouhamadul Bachir te jàng mottalil ko alxuraanam, bunti xam-xam yépp mu jàngalal ko ko boppam. Da ko daa wax naan: Moodu Maxtaar, daa la yebal ci sëñ Mor Mbay Siise mu dalal la risaala, ndax loo gis barke ci gën. Te magi sëñ Tuubaa yi suñ borom def na ci ñoom loo xamante ni ku Yàlla dogal nga àggalee ci ñoom da nga am barke boo dootul tàggoo ba ilaa yawmi diini. Tàmbaleel ko risaala bi ci baaraamu boppam moom Cheikh Mamadou Bachir. Keroog sëñ Maxtaar téereb risaala boobu sëñ Moustapha Gueye daara mi moo ko abal. Sëñ Mor Mbay Siise jàngal ko risaala, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jàngal ko Mawaahibul Xudus, sëñ Mat Dem jàngal ko Muxaddimaatul Izziya. Yaakaar naa ma juumul noonu la demee. Jawaat mi daa jiite ci jumaa ji moo ko jàngal Maxaarijal Xuruf, mook sunu wayjur man ak yow Cheikh sëñ Moustapha Saliou. Kon loolu ay wàccuwaay la yoo xam ne ay wëllëre la yu ñuy àggale ñun ñii, kenn ku ci nekk fa nga ca sëtu. Xam naa kàddu yi fi ma koy tënkee rek mooy gërëm Murtada Samba. Wolof Njaay dafay wax ne nit boo xamul noo koy def, nam la defa tax. Te li yées ci àddina mooy koo xam ne fa nga toog ñu di la indil, foog nga ne waroo faa jóg ñu di la jox. Man li ma jàpp mooy ki may jox àddiyee sax war na maa xalaat ëllëg ngi si biir nu may dajalee àddiyee yépp ba mu doon benn, ma jox ko ko mbaa ma doublé ko jox ko ko ngir mu am lu mu ko jariñ, waaye damay xaar ba mu soxla ko. Fi ma nekk mooy yoral milliards yu dul jeex, yoral cër yi àddina yu dul jeex, yilifal àddina, waaye foo ma teralee rek war naa laa delloo teranga. Waaye jortuma mukk ne teranga ci di nit rek la war di jóge saa su ne di ñëw ci man, te man daray teranga di jóge ci man di dem ci moom. Te teranga nag mënta weesu nit ki la jox jëmmam, jox la jotam, jox la yéeneem, jox la ak bëggam. Te Murtada noonu la def ak man. Képp ku koy seet sama kër ngay ñëw.
Liggéey bii mu tàmbalee bu yàggul sax, bi sama màggal gi jege see, dama mujj téléphoné ngir ñaanal ko congé. Fu ma nekk ma nga fa. Ba noppi saa su ne mi ngi seet loo xam ne luy defar la sama digg ak samay mbokk, sama digg ak sama njaboot, sama digg ak askan wi, muy ñëw di ma ko wax. Du fekkee dara luy yàqu. Lu mu njort, waxuma la mu dégg ko mbaa mu gis ko, na ko njort rek ne nangam day xëy na buñ ko seetaane dana yàq dara. Ñëw na anticiper ko, wax kook man. Rawatina nag ci njaboot gi, ci sama njabootu bopp, ndax kilifa amul lu ëpp ak njabootam. Dafa di daa am loo xam ne ak mbaaxantal la, muy diggante nit géer ak géwal. Waaye taxawaay bi mu am ci man, bu doonoon lu nuy fay salaire la, bu ma ko fayee 2 weer jeexal mboolem li ma war. Kenn amul fayam. Te taxawaay boobu dafa doon taxawaay boo xam ne yéen ñii di magam ak yéen ñii di ay waajuram ak waajuram bu baax yu fi bàyyi ko, ci yéen la ko gisee, ndax noonu rekk ngeen nekkee ci dëkk bi. Dafa di nag li wolof Njaay di wax naan tàgge bu nekk am na jàppal diw. Ni mu taqoo ak man, xëy na moom la ko jot gi may, wala ci man la ko Yàlla féetaleel, muy kóllëre gu yàgg. Ñu bari ñu xamul defe nañ ne Mourtada tey jii lañu Yàlla boole. Waaye sama nijaay Lamine Dieng mi bokk ak sama wayjur wu jigéen ndey ak baay, moo nekkoon njaati géewul Baye Thierno Gueye ci onkat, ñoo bokkoon nekk itam Cameroun. Te la sabab seen diggante ñoom ñaar ca wayjur yu njëkk ya la jóge, muy li yàgg loo xamante nii mooy dox ba suñ jon Yàlla tey yi. Te ndaw lu nekk war ngaa góorgóorlu ci xam kóllëre gu say wayjur façon wala ju say maam façon nga feddali ko. Loolu la doxal sama diggante ak moom. Wayjuram itam sol dàllam ñëw ba sama kër, jàpp ci loxoom, ne ma: "Sëñ bi, Mourtada mii dénk naa la ko." Ne ma bis boo ma woowoon ne ma am naa lu la naqari, am nga lu la naqari ci Mourtada, bu dee bëccëg la du yendu sama kër, bu dee guddi la du fanaan sama kër. Da ko daan wax naan bu la sëñ Mahfouz bàyyee ma bàyyi la. Yéene nag mënta weesu loolu. Moom it mu doonoon ko amoon yéene ci man, muy Baye Thierno Gueye, ko amoon lool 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 yéene ci man. Man it amoon naa ci moom yéene, waaye yéene gu ma amoon ci moom, Yàlla na ma Yàlla may xel ak xol bu ma ko mottalee ci njabootam, rawatina ci Mourtada Gueye mi. Di dénk mbokk yi ak askan wi itam, léeg-léeg nit dinañ gis aw doxin woo xam ne dañu naan sëñ Mahfouz kat daa féete kii bàyyi ñi ci des, te fekk amaana du loolu. Dafa di Mourtada laa jàpp ne mooy sama lantinoor ci biir famille bi rek. Lu ma def ci moom faw dana jàll ci ñi ci des ñëpp, waaye bu ma ko jàppee ñëpp laa jàpp. Kon nag loolu ñu ngi koy xamle bu baax a baax a baax a baax. Tey santaat di gërëm mbokk yi, rawatina mboolem ñi ko taxawu jàppale ko ci, rawatina nag Moustapha Guèye mi nga xam ne ci loxoom la nekk, ndax fee mu nekk moo ko fa dugal, moo ko yor, moo koy fay salaire. Kon moom mention spéciale la ci am. Di tëjee foofu sunuy kàddu rek, tey xam ne li wolof sëñ Cheikhouna noonu, sëñ Sam, gaa yi yëpp léegi ak sëñ Abdoulaat mi, ndax gaa yi léegi àgg nañ foo xam ne fu nu wax keneen dootu fa ñemee jël kàddu, ndax seen xel rafet na, seen xam-xam sell na te set na. Lii du kàddu yi sax loo xamante ne looy tibbee ci xam-xam la, kàddu la yoo xamante ne yéene la ak xol, daanaka mooy wax bisub tey. Li ci des rek mooy ñu maasewaat dénkaat sunu bopp, ñun ñu gën a góorgóorluwaat ci doyloo Serigne Touba. Man de foofu laa nekk. Gis ngeen àdduna, àdduna ni mu ñàkkee solo, ku ko xam doo ci bëgg dara. Te course la boo xam ne yow da ngay dàq, nu di la dàq, te li ngay dàq doo ko jot mukk, te li lay dàq ala kulli haal danaa la jot. Ñun ñoo ngi daw di topp ci ginnaaw àddina di ko dàq te duñ ko jot mukk. Àddina topp sunu ginnaaw di nu dàq, te bu nu jàppagul rek da koo neex, ndax waxtu waa jotagul. Woon tey jii nommé ma premier ministre, ne ma boo demee ci sëñ Muntaxa faw ci kaw ngay toog ak moom, wallahi ma démissionné. Te léeg-léeg nga gis fi ay murit yoo xam ne Ay ndombay tànk àddina yu ñàkk fayda lan yor, yoo xam ne ñoom ci boppam sax buñ xalaatee bu baax a baax, bu fekkee am nañ tuuti intelligence, xam nañ ne ndombal tànk li ci des bëritu. Waaye buñ demee nongu la ñuy defandoog sëñ bi ci kaw. Daray àddina jaralu ma. Maanaam xëy na mën naa bañ a garaaw, ndax amaana sax sëñ bee leen ciy jox ndigal. Waaye gis nga jamonoy tey jii, loo jox nit ndigal mu jëfe ko rek da koo neex. Foofu la yëf yi ne. Gars yi, nan góorgóorluwaat sunu pas-pas ak Serigne Touba. Gis nga àddina yii nuy dàq yëpp wërsëg la. Te wërsëg, ni ko mag ñi daan waxee, dafa am ñeenti doom yu bokkul jikko. Dafa taawloo alal, teg ci muur, teg ci barke, teg ci ndimbalul Yàlla. Alal jikkoom mooy danaan gàññ, nga koy xool mu lay xool. Boo nelawee fàtte, boo dee ñàkk. Muur danga koy sol mu rab, mbaa nga lekk ko mu rees, wala nga saraxe ko Yàlla fay la. Barke mooy loo am muñ, loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko. Ndimbalul Yàlla nag mooy ngay faj li jàmbaar yi di faj, te li jàmbaar yi daj doo ko daj. Te loolu ku nu xool xam ne am nañ ko, te Sëñ Tuubaa na ko jox. Te ndimbalul Yàlla yim nu jox fii, li Cheikh Mouhamadoul Bachir waxoon sama baay ne ko, Sëñ Tuubaa de waxuma lim nu dig yomal xiyam te du fomm, waaye njëriñu àddina lii rek jar na topp ko. Xool leen jàmm ji nu Sëñ Tuubaa defal. Gars yi, billaahi, yëf yi nekkul fii nu ko teg ak fii nu koy séentu. Te buñ moytuwul tuuti, danañ ñu fa yóbbu. Ndax malheureusement, ils sont en train de réussir. Te ñu ngi koy tàmbalee ci yu sew yoo xam ne ca la ñuy tàmbalee. Ndigal daa am fu muy yem. Xanaa lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, jàng nga li Sëriñ Tuubaa bind ci sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar. Waaye bu fekkente ni ndigal li yow day am fooy taamoo foo du taamu, mi ngi mel na nga ne néew mooy wax ki koy sang fii ngay bomb ak fii nga dut bomb. Xam ngeen loolu c'est impossible. Ndigal amul lii lay doon ak lii la du doon. Ndigal ndigal la. Man de li ma yéene sama bopp laa yéene mbokk taalibe yépp. Te li ma yéene sama bopp, gëm naa ne li ma koy may mooy teg Sëriñ Tuubaa fu kenn newul. Li sëñ Moussa Ka doon wax naan cam soo ko xiyaas mu yees ko, te place boo ko wutal mu fees ko. Foofu laa nekk sama diggante ak Sëriñ Tuubaa. Gars yi, àddina du dara. Loo xiif xiif, boo lekkee bu suur mel na ku mës a xiif. Regg rek ko koy faj. Loo mar mar, boo naanee, boo màndee mel na ku mës a mar. Loo rafle rafle, boo solee mbubb mel na ku mës a sol. Fi mu ne mbubb, keroog bi nga koy xalaat, coono bi nga koy daj, dem jënd tissu yóbbu ci tailleur bi, fay ko, yàkkamti koo sol. Diggante bi nga ko solee, boo doxee ak moom 30 minutes, di nga mel ne ku mës a sol mbubb mi. Moo mbubb mi nga doon sol démb ñoo yem ci yow. Tey jii nii, rêve bi ngay rêvé am kër goo xam ne étage lay doon, bis boo ko tabaxee ba dugg ci, automatiquement yaa ngi xalaat nooy def ba am beneen bu mel nii wala bu ko gën ak foo koy def. Oto boo mën a bëgg, bis boo lijjantee ba am ko, boo ko dawalee ñaari fan, yaa ngi xalaat ba ko gën wala ba ca topp. Boo amee milliard itam, yaa ngi xalaat nu muy yokk ak lu koy dolli. Te moo ne kat am na loo xam ne xalaatoo ko, yii yaa ngi koy xalaat te dara wóoru la, dañ ciy sabablu ak di ci góorgóorlu. Te moo ne la nga xalaatul moo la gën a wóor. Muy lan? Ñun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk li ngay sàkku ci àdduna dara wóoru la ba xam di nga ko amam déet. Te ñu ngi ciy sabablu di ci dang-dangi, waaye dee moom wóor nañu. Ku nekk wóor na, loo gàtt gàtt xel wóor na ne di nga dee. Du dëgg? Te moo ne ñun ñii fi daje ñëpp, koo ci fëgg ne ko koo yaakaar ëllëg yomal xiyam, mu ne la Sëñ Tuubaa. Ba pare li nga yaakaarul yomal xiyam nga bëgg koo jëndee Sëñ Tuubaa, mbaa nga moo tollale kook moom. Gars yi léegi buñ lay ñaanloo sax dañ naan la Mbàkke ñaanal moom mu bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Milliardaire yi Sëñ Tuubaa amul. Benn milliardaire bu mës a jël ay milliards am xaaj ko ci digg bi rek jox Sëñ Tuubaa amul. Milliardaires yi ngeen fii dégg yëpp ñuy jox àddiyee 1 milliard ak 500 millions, 200 millions, denc nañ fukkam.
Wallaahi Mbàkke.
Wallaahi dëgg la Mbàkke.
Li ñuy joxe àddiyee ci at mi, boo ko génnee ci seen patrimoine, représenté wul un dixième. Kon ana milliardaire Sëñ Tuubaa? Boo dee milliardaire Sëñ Tuubaa ngay joxe Sëñ Tuubaa lépp te toog.
Wallaahi dëgg la, waxal.
Te fu ñu gis lu bokk ci Sëñ Tuubaa bu dikkee, Moo xam ba ci moodu moodu yi nekk bitim réew, bu ñu demee ay taalibe sëñ ak njabootu Sëñ Tuubaa ay 1 euro, 5 euro, 10 euro lañ leen di siyaare. Te mu nee nañ ay milliardaire Sëñ Tuubaa lañ bëgg a doon. Cin kay bu naree neex su baxee xeeñ. Te moo ne bu ñuy yónnee seen addiyee, bu ñuy yónnee seen kër, danañ jëndal soxna si cheveux naturel, yónnee ko jesneer, yónnee ko palmaan, yónnee ko ñawbe, yónnee dépense nangam ak nangam. La ñuy joxe ak la ñuy joxe addiyee représenté wul un centième. Milliardaire Sëñ Tuubaa amut. Sunu milliardaires yi bopp lañ bëgg a doon. Defaluñ Sëñ Tuubaa dara. Te ku yor say milliards jàpp ne sa milliards yooyu yor yoon wala moo yor Sëñ Tuubaa, teel say milliards. Sëñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn, moo féete boppam fépp. Ñun ñii ñëpp ku ci xëyoon ne bàyyi naa Sëñ Tuubaa, du wàññi Sëñ Tuubaa dara. Keroog la yoon wi gën a dox, keroog lay gën a neex. Te ku Sëñ Tuubaa génn ci yow, dara dootu ci des. Gars yi nan gorewaat suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, te li ñuy wax suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa doon dëgg te wér, te jàpp Sëñ Tuubaa te doyloo, te xam ne leneen lu dul Sëñ Tuubaa dana fi jóg, te Sëñ Tuubaa rek la ñuy desal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ak doy lu ñu de bi ngay wax boobu ba léegi nit ñi.
Suñu borom dimbale, yàlla nañu suñu borom dimbale. Ndax nit ku nekk da nga koy seereel, da nga koy xoolee tolluwaayam ak jikkoom. Gis nga sëñ Mahfouz, bu ñu magee it mënuñu magee 2 ans. Lu ñu mën a seq, bu ñëpp bokkee, ñun ñëpp ñu bokk, ñun ñëpp ñu sant Mbàkke, ñu sant Dem, ñu sant Faal, ñu sant neneen, bokk socc ak ronam, jikko la, jikko la, jikko la. Koo xamante ne nii du boddi, du sonn, wallaahi da ngay dem këram muy nelaw, nga wax mu leen toog leen, te mu wóor na leen ni mënu ko. Bëggul kenn dem, kenn du dem, ñu xool la bët buñ la wax taxool. Ku fa nekk, tu te sens chez toi, da ngay mel ni sa kër nga nekk. Bi ci des nag mooy man ku ne am nga looy jàppe nit. Man li ma ko jàppe mooy man damaa bëgg jàmbaar, même ba ma ko doonut, même ba ma ko doonut, man damaa bëgg jàmbaar. Dama mën a gën ci Yàlla ak yéen tamit Sëñ Tuubaa jàmbaar la. Jàmbaar mooy koo xamante ne nii lu mu xool ren, lu mu xool tey muy gaynde bu ko felee, bu subaa mu xool ñaari gaynde dana ko fel. Loolu jikkoy jàmbaar la. Nañu teel a xam nañu jalousie ak yooyu warul am suñu diggante. Sa borom mooy def asamaan, def ci jant, def ci weer, def ci biddiw. Kenn mënul fexe ba asamaan du doon asamaan, kenn mënul fexe ba jant du doon jant, kenn mënul fexe ba weer du doon weer, kenn mënul fexe ba biddiw du doon biddiw. Li ëpp solo nag mooy nit ki lu sama borom dogal mu neex la. Loolu dafa neex, da ngay noppalu, da ngay noppalu. Wallaahi azim, boo amatoon jikko ju baax, mënoo ñëw, mënoo doon suñu maanaam la yonent bi waxoon ne sayyidul xawmu xaadimuhum. Waaye léeg-léeg dañuy jàpp ne ñun ñooy moom mooy suñu lii, waaye day mel ni moom mooy suñu xaadim. Ndax da ngay dem mu nekk sa ay service di la nemmiku, di bëgg nga lekk, di bëgg nga naan, di bëgg nga am jàmm, di bëgg loo amut nga am ko, di bëgg foo eggul nga àgg fa. Ku mu xam ci ku baax mu booye la ak moom. Loolu nag jikkoy sang la, loolu jikkoy sang la. Yàlla na la sama borom taxaw, yàlla na nga gën a ami ndam, yàlla na nga gën a yokk, yàlla na nga gën a ami tawféex. Fa sa ba tege muy cër maam ya, yàlla na ko sama borom amat ci barkeb Sëñ Tuubaa, teg ko sa loxo ak mbooleem sa rakk yeeg sa mbooleem xarit yeeg sa pay bi xidmati rasulullahi, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Noo ngi sant bu baax yaaram, noo ngi sant bu baax barke borom Tuubaa. Noo ngi du ay fan ak yooyu, dafa am loo xamante ne nii waaw. Moom xam na ma, moom xam na, xam naa ni coole yi boobu xam na ma, xam na ne man lu ma wax rek waaw, am na lu tax. Waaw, sant nañ bu baax yaaram, jaajëf.
Jërëjëf. Ma li ma ciy dolli mooy sëñ Modou Mahfous, li sëñ Mahmadan miy wax, xëy na tey da ngay borom bis bi, te ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk am na yéeney seede ci say jikko. Ndax li sëñ Mahmadan wax, lekk sax bala nga koo def dañuy ñëw, kenn ku ci nekk yaa yëkkati sa téléphone woo ko, waa gars yi ñëw leen ñu reer. Waaye nag li sëñ Mahmadan wax, li koy dëggal mooy boo bàyyi woon ba tey nga bëgg a woo ku nekk ni ko kaay reer si, doo gis kenn. Ba nga koy def yàgg na. Ba nga koy def carte téléphone Wool diw, wool diw, ñu bokk sa kër toog di reer, defandoo lépp. Booba yàgg na. Maa ngi koy wax sëñ Soila Karam keroog ñuy jokkoo téléphone, ñuy wax ci bis bi. Ma ne ko sëñ Mahfous, li ma gën a marqué ci moom, man de ba ma ko xamee yàgg na, waaye mësumaa toog ak moom tudd kenn ci mbokk yi mu teg ci moom lu ñaaw. Wallahi la si mësul am. Koo tudd lu rafet lay wax ci moom. Mën naa ni sëñ Modou Makhtar de, xam naa ni xëy na miinu ma ko woon lool, sama xarit la woon, xëy na bokkuñu ay jataay yu bari, waaye xam naa ci moom jikko yi bëgg Serigne Touba joo xam ni gis naa ni mi ngi ci yow. Kon Olof Njaay nag day faral di wax ni yonente bi alayhi salaam li muy baax baax, suñu borom tëggu ko ci ndey ak baay ak askan. Wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ju rafet moom boo ko amee mën ngaa yilif sax koo warta yilif. Jikko ju baax boo ko xasee am, ñëpp mën nga leen a yilif. Te jikko jooju xoola, dafa am loo xam ni nit ñun ñii kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, bu doon lim wala muy wax teraanga joo séq ak moom mën na fee fanaan. Sëñ Sam mii du ma bàyyi. Bërki démb bi may tukki, sa kër lañ bokk reer. Ma ne la: "Mbàkke, man de xam naa fii ak 4 fan wala 3 fan damay voyage." Nga ne ma: "Foo jëm?" Ma wax la ko, nga jóg lëng ma. Gars yi kenn xamu ci dara, ñu dugg sa biir nekk nga bind sec jox ma. Man maa génn wax ko gars yi, gars yi doog koo yëg ba sëñ Sam naan ma man it damay xaar. Waaye ni nga ko defee ci man, noonu nga ko defee ci ñëpp. Te bu ma ko waxut, wallahi naa si ba dinay tukki kenn du ko yëg. Loolu mën naa koo seere ci yow. Man nag damay nit koo xam ni du ma xarab kenn, waaye ku ma defal lu baax ma wax ko. Te dañoo yàgg lool lool lool, te jënn jikko jii ma gis ci yow ba tey mësta sensé. Mourtada Gueye mii nii nga ko def. Barki démb bi may ñibbisi, dama ko woo ne ko: "Mourtada, damaa bëgg nga dem jëli sama oto sama kër, ñëw jël si ma aéroport." Mu ne ma: "Fan yi préparation màggalu sëñ Mahfous gi ci laa nekk." Xam naa ne sax sëñ Mahfous du ko bañ, waaye moo woote Bambey ngir bëgg ñu may ma ay fan ma ne fi moom. Nga xam ne keroog bi muy ñëw daa nekk sëñ Mahfous ba 5 heures du matin la ñëw aéroport. Bi ñuy dëpp maa doon dawal ndax da doon nelaw. Kon loo seere ci moom, jikko ju rafet ji ne ci yow it nekk na ci Mourtada mi.
Jërëjëf Balla.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.